Jërë ngeen jëf, mbokk internet Sénégal 7. Tey jii di vendredi 9 août 2024, mu mel ni rek ëttu xibaar bi nga xamante ni moo di Walfadjri perte na trois figures yoo xamante ni nii gënoon nañ leen ràññeele lool ci li nga xamante ni moom mooy ëttu liggéeykaay boobu. Kenn ki di wuyoo ci turu Awa Diop Ndiaye, ki ci des tudd Ibrahima Salma Fall ak ki nga xamante ni moom mooy Khady Sylla. Nekk fa nag ay journalistes yoo xamante ni yàgg nañu fa loolu, waaye aussi di def liggéey bu amam solo foofu ci boitu Walfadjri. Niki tey nag daal dinañu fay jóge, ñoom ñett ñooñu ñëpp. Ki di nag Mati Sarr Niang di seen naataango journaliste, ci ab post Facebook boo xamante ni def na ko, di xamle rek ni dafay dénoncer boobule forfaiture, ndaxte jàpp na ne ñett ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo jugee foofu ci Walfadjri waruñu ko leen ko def benn yoon, ndaxte jàpp nañ ne ñi nga xamante ni ñooy askanu Sénégal daan nañu xaar li nga xam ne moom mooy seeni plateau, ku ci mel ni Moustapha Diop ak ki nga xam ne moom mooy Salma Ibrahima Fall, waaye aussi Mame Biram Wàcc nga xamante ni lu ci ëpp ki nga xam ne moom mooy Awa Diop Ndiaye la daan faral di def ak duo. Mu mel ni jàpp nañ ne sax ay départ lañ yoo xamante ni nii boobule boîte dina ko yëg fi léegi fan yu néew, ndaxte programme yu ama am solo yoo xamante ni nii doon nañ ko fa taxawee. Moom mi leen di Mati Sarr Niang nag di insister bu baax a baax rek ngir ñu xoolaat li nga xamante ni moom mooy traitement bi ñuy def par rapport ak journalistes yi nga xamante ni ñu ngi def seen liggéey ci ëttu taskatu xibaar yooyu noonu. D'ici là, restez connectés sur Sénégal 7, dinañu ñëwaat ci yeneen i information, incha Allah. Jërë ngeen jëf.